Ci njëlbeenu saar wi Yàlla dafa indi melokaanu way gëm yi, muy melokaanu jullit yi. Bim ci noppee mu indi melokaanu yéeféer yi, naaguloo yonent bi ne ko boo leen waaree ak boo leen waarul duñu mas a gëm, ndax Yàlla moo tëj seen xol, duñ dégg dëgg, duñ ko nangu, ak leeru dugg seen xol. Commencé ci wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin, ba fukkeelu aaya ak ñett muy wax ci melokaanu naafeq yi. Naafeq nag ci lislaam mi ngi xew ginnaaw bi yonent bi gàddaayee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diirub 13 at yim nekk Màkk di woote lislaam, booba ñi ko gëm tudd ay jullit ak ña ko weddi di ay yéeféer, ñaari kuréel yooyu dong ñoo amoon. Bim gàddaayee ba dem Madina, lislaam commencé dëgër, ci la ñetteelu kuréel juddu, muy ñoo xam ne gëmuñu Yàlla ak yonent bi, waaye dañoo rax ci biir jullit ñi, di wax ci seen làmmiñ ne gëm nañ, di ànd ak jullit yi di julli, di ànd ak ñoom di dem jihaad, di ànd ak ñoom ci yëpp, waaye doonuñu ay jullit ndax gëmuñu Yàlla. Ñooñu lañu tuddee munaafiqoon yi. Munaafiqoon yi nag lor nañ lu bare bari lislaam, pexe mu ne jéem nañ koo fexal yonent bi ak saxaabaam yi, ndax fu jullit ñi nekkee ci xat-xat rek ñu daw dem ca yahud ya, ca yéeféer ya, far ak ñoom di leen dimbale ci kaw jullit yi. Lislaam di gën a dëgër, di tasaaroo ba fatxu Màkk. Bañ xubbee Màkk, ñooña nekkoon Màkk nga xam ne ba Yàlla yónnee yonent bi ba bi muy fatxu Màkk, ñoom ñoo doon xeex ak moom, di xëccoog moom. Waaye tey lislaam am na mbooloo ak jumtukaay yoo xam ne xeex ak moom yombul, ñoom seen doole tolloowuñ. Ci la ñu baree bari ànd dugandoo ci lislaam. Ñenn ñi gëm nañ gëm gu sell di ay jullit xàqan, waaye am ca ñoo xam ne ñàkk pexe ak xamatuñ fuñ jëm moo tax ñu dugg ci lislaam, muy beneen façon naafeq bu feeñaat dollee ko ci naafeq yi nekkoon Madina. Moo tax gannaaw bi fi yonent bi bàyyi ko ba Seydina Abu Bakrin nekk xalifa, ginnaawam Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali, ci mujj xilaafa Osman ak ci xilaafa Ali yëpp ak ya ca toppaat, jafe-jafe yu bare bari jullit yi jànkuwante nañu ak moom, te mi ngi sababoo ci munaafiqoon yi, naafeq yi. Naafeq nag lu bon la, waaye ñaari xaaj la. Dafa am nifaaq i'tiqaadi, naafeq ci pas-pas, koo xam ne moom ci pas-pasam gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, gëmul alxuraan, gëmul dara, day feeñal ak ngëm rek di ànd ak jullit ñi. Kooku yéeféer la, borom day dee dem safara, te foofu lay sax ba faw, moo yéeféer yi ñoo ci yem. Am nifaaq amali, koo xam ne jullit la, gëm na, waaye day naafeq ci ay jëfam, di jëf lu wuuteeg la muy wax, di feeñal lu bokkul ak la ne ca moom dëgg-dëgg. Loolu it bàkkaar la bu mag a mag, doonte yeggul ci di yóbbu borom safara di ko fa saxal comme ab yéeféer. Munaafiqoon yi aay yi tàmbalee ci fii wa minan naasi man yaqulu amanna billahi, ak aaya bi ci topp ak bi ci toppaat ba ngay am 13 aaya ci munaafiqoon yooyu lay wax. Yàlla ne wa minan naasi, am na ci nit ñi, man koo xam ne yaqulu day wax ne amanna, gëm nañ, billahi ci Yàlla, wa bil yawmi ak ci bés ba, al axiri bay aji mujj. Am na ci nit ñi ñuy wax ne ñoom gëm nañ Yàlla ak bés penci, wa maa hum te déet ñoom bi muminin ñuy way gëm, te gëmuñu. Kilifa ak munaafiquun ya mooy Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul. Wax nañ ne waa Madina dafa am ñaari famille yu mag yu fa nekkoon, muy Awsu ak Xasraj. Lu ne man leen a boole, jamono ju ne ñuy xuloo ko xeex di reyant ba sonn, ndax xeex daa métti, kenn mënu koo dëkkee. Ñu mujj waxtaan ne ñun daal reyante beeg defante bi métti na, yàgg na, te ñoo waxtaan ñu fal kenn mu nekk suñ buur, boole ñu jilif ñun ñëpp ñu jàmmoo. Ñu waxtaan ba juboo ci ne Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul moom la ñuy fal, ba defaral ko ndombay buur ak mbaxanaay buur, ba waaj ne ñu ngi koy bëgg a samp ngir mu nekk amir ca Madina.
Waaye loola tombeeg yonent bi gàddaay, tombeeg muy yegseem ba kenn talatu ko, ñëpp daw dem di tartu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ñu ànd ak moom, la jëm ci fal gañ ko waroon a fal kenn waxatul lu ca jëm. Moo tax mu bañoon yonent bi, bañ lislaam lool, ngir gis na ne moom daa waroon a falu nekk ab buur. Li ko ko xañ mooy Muhammad mi ak benn kuréel bu yor gëm-gëm boobu mu yoroon, ànd ak moom ñu nekk ci biir jullit ñi di yàq lu baree bari. Kooka mooy kilifa ak naafeq yi. Naafeq yi nag, Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir alquran ne ko: wa mimman xawlakum min al arabi munafiquuna wa min ahli al madinati maradu ala nifaq. Dëkk yi leen wër, arab yi bari na ci, wala am na ci ay munafiquun, am na ci waa Madina it ay munafiquun ñoo xam ne dañoo féttéerlu ci ak nifaaq. Ne ko: laa taalamuhum nahnu naalamuhum. Yow sax xamoo leen, xamoo naafiq yëpp, ñun Yàlla ñoo leen xam. Moo tax ci boroom xam-xam yi am ñu ne yonent bi ci boppam naafiq yi am na ci ñoo xam ne xamutoon leen, xamut ne ñi ay naafiq lañ. Am na nag ñu ne yonent bi xamoon na naafiq yëpp, ndax bi ko Yàlla ne ko laa taalamuhum nahnu naalamuhum, Yàlla moo ko xamal. Xamut leen woon, waaye gannaaw gi Yàlla xamal ko mu xam ñëpp. Waaye ci saxaaba yi it ku ñuy wax Xudayfatu bnul Yamaan, moom xamoon na yonent bi xamaloon na ko naafeq yi nekk ci Madina yëpp. Yonent bi xamaloon na ko naafeq yi nekk ci Madina yëpp. Moo tax wax nañ ne gannaaw yonent bi, bu nit faatuwaan, Sayyidina Umar ibnul Xataab daana bàyyi xel ndax Xudayfa génn na dem ca fañ koy jullee. Bu génnee mu door a génn, xam ne kii jullit piir la. Bu Xudayfa demul du dem, ngir jàpp ne kii am munaafiq la. Comme naafiq yi dañoo rax ci biir jullit ñi di jëfandikoo ñoom ci yëpp, ñu bari xàmmewuñ leen. Moo tax Omar doon leerlu ñan ñooy naafeq ak ñu dul naafeq. Bés dem na ci Xudayfa laaj ko dogu ne ko: dimbali ma nga wax ma ndax naafeq yi la yonent bi xamal man ci laa bokk wala déet. Xudayfa ne ko: yow bokkoo ci, waaye nag ci yow lay yem, dootuma wax kenn ci naafeq yi la bokk wala bokkut ci, ndax secret la boo xam ne yonent bi moo ko dénkoon, amutoon digal ci siiwal leen. Ñooñu la Yàlla wax ne am na ci nit ñi kuy wax ne amanna billahi, gëm nañu Yàlla, wal wa bil yawmil axiri, ak bés bu mujj ba muy bés penc, wa maa hum bi muminin, te gëmuñ. Dañ ko wax ci seen làmmiñ rek, waaye ngëm ga yeggul ci seen xol. Te ngëm balaa mat, balaa wér, nit ki da koy fas ci xolam, wax ko ci làmmiñam, jëfee ko ci ay cëram. Yuqaadi'uuna, dañuy nax, dañuy jéem a nax di wor Allaha Yàlla, walladina amanu, ak jullit yi mooy ñi gëm. Ñoom munaafiqoon yi dañuy jëf comme kuy wor, di feeñal lu bokkul ak la ñuy nëbbu, di feeñal ak gëm. Buñ noddee ñu dem julli ji, buñ wootee jihaat ñu jël seen gànnaay topp ca, mel ni ku bëgg a nax Yàlla, nax way gëm yi. Waaye wama yaxda'uuna, naxuñu, waruñ, wama yuqaadi'uuna, ba tey waruñ, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Naxuñ kenn ku dul seen bopp. Xam nga faala xaaliban day firi ak mufaala, defante, xaadaa warante na. Waaye léeg-léeg nag faala yor maanaam faala rek. Ci misaal boo ne aaqabtu allissa, jàpp naa sàcc bi mbugal ko, tekkiwul ne moom dala doon mbugal, yow nga di ko mbugal, ngeen di mbugalante. Faala boo xam ne yorul maanaam defante la, mooy wama yuqaadi'uuna ji naxuñ illa anfusahum, lu dul seen bopp, wama yash'urun, te yëguñ loolu, xamuñ li xew dëgg-dëgg. Yàlla ne munaafiqoon yooyu nag fii qulubihim, nekk na ci seen xol maradun, feebar. Xol day feebar, ay feebar yu bon, ay cancer ak feebar yu bon a bon, waaye loolu feebaru jëmu la. Dëgg dëgg feebaru xol mooy xol bi nga xam ne dafa làmboo ak nifaaq, xol bi nga xam ne day sikk sàkk ak gëmam, amul ca yaqiin, amul ca ak wóolu. Xol yooyu ñoo feebar. Munaafiqoon yi loolu moo leen dal. Fii qulubihim, nekk na ci seeni xol maradun, feebar. Fa zaaduhum, dolli leen allahu Yàlla maradan, feebar. Yàlla dolli leen ak feebar ak lëndëm ci seeni xol, ñuy gën a sànku rek. Waaye am na ñu ne du'a iya la, kon fa zaaduhum, Yàlla na dolli leen allahu Yàlla maradan, feebar. Wala hum, ñeel leen azabun alimun, azabun mbugal, alimun mu metti, bi maa ci sawbus la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yakzibuuna di ko weddi, yukazzibuuna di ko weddi. Weddi giñ weddi woon Yàlla, weddi lislaam, weddi yonent Yàlla Muhammad, moo waral bu ëllëgee Yàlla mbugal leen mbugal mu metti. Walahum azabun alimun bima kaanu yukadibuun, way jàng Warsh, wala bima kaanu yakdibuun Xafsa bi, bima ci la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yakdibuuna di ko nar, di wax lu amul. Xam nga munaafiq moom lépp lu mu wax rek du dëgg, même bu waxee dëgg du dëgg. Moo tax ca seen saar wa Yàlla ne bu naafiq yi ñëwee ne nashhadu innaka la Rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh, waaye wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibuun. Ndax wax lu amul ci boppam bokk na ci màndargay nifaaq. Ca xadis ba ayatul munafiqi salaas, màndarga naafiq yi ñu xàmmee naafiq ñett la. Ida xaddasa kadaba, bu waxtaanee wax lu amul. Wa ida waada alafa, lum la dëxal du ko def, dana wuuteeg lu bokk def la leneen lu bokk ak la mu dëxaloon. Loo ko wóolu dénk ko mu sànk ko wuruj la. Wa ida tumina qaana. Ñetti jikkoo ñu noonu yoo xam ne comme dajee ci yow rek yow yaay munaafiq xàqan. Ku ca am benn am nga benn jikko munaafiq, ku ca am ñaar ñaari jikkoy naafiq daje na ci yow. Léegi mu indi seen melokaan ñoom munaafiqoon yi nu ñu leen di xàmmee. Yàlla ne wa ida qiila lahum, buñ leen waxee ne laa tufsidu, bu leen yàq fil ardi ci suuf, qaalu ñu ne innama naxnu naka ñun daal muslixuuna way yewenal lañ. Naafiq yi buñ dajeek ab julit bu leen di waar ak di leen laabire, di leen wax ne bu leen yàq ci suuf, yàq ci suuf si mooy di fi mooy Yàlla ak di fi jeqi ay fitna, nit ñi di noonoo ko xeex. Waaye yàq ci suuf ba tey mooy weddi Yàlla, di dëdduloo nit ñi yoonu Yàlla, di leen sikki sàkkaloo ci lislaam. Buñ leen laabiree ne leen bu leen yàq ci suuf si, ñu ne ñun daal muslixuuna way yéwénal lañ, innama nahnu muslixuun. Waxin wi day wane ne ñoom nekk giñ nekk di islaax di defar daa leer nañ, lu kenn warta sikki sàkk, kenn waru ko werante la. Yàlla ne alaa, dama ne sa dëgg-dëgg innahum naka ñoom, hum ñoom dong nag al mufsiduuna ñooy yàqkat yi, ñoom ñooy yàqkat yi piir, ñooy yàqkat yi dëgg-dëgg. Walakin waaye laa yash'uruun, duñu yëg, yëguñu man giñ mën a yàq ak nekk giñ nekk day yàqkat dëgg, ñoom xamuñu ko. Wa ida qiila, ba tey bokk na ci seen melokaan, wa ida qiila lahum, buñ leen waxee, wa ida qiila ndem waxeef na lahum ñeel leen, buñ ne leen aaminu, gëm leen, gëm leen Yàlla, gëm leen yonentam bi, gëm leen alquraanam ji, lislaam ji, gëm leen kama amana, comme nim gëmee annaasu nit ñi, saxaaba yi. Qaalu ñu ne waaw, anuminu, ndax dañuy gëm, kama amana, comme nam gëmee woon, comme ni mu gëmee asufaha way defe, way manki yi. Buñ leen laabiree ne leen gëm leen Yàlla gëm gu wér, kama amana naasu, comme ni nit ñi gëmee, te bu waxee nit ñi ca jamono jooja moo doon saxaaba ya, xaaloo naafiqay tontu ne anuminu, ndax dañuy gëm kama amana, comme ni mu gëmee asufaha way dese yi. Muhammad ñi ko topp ñëpp ñu manki lañ, ñu dese lañ, ñenn ñi ay jaam lañ, ñenn ñi kenn xamul fuñ bàyyi ko, ñenn ñi ay fuqaraaw lañ, seen xel matul, di leen doyadal, di leen suufel. Qaalu anuminu kama amana sufaha. Yàlla ne alaa, dama ne innahum naka ñoom, hum ñoom nag asufaha ñooy way dese yi, ñoom ñoo dese dëgg, ndax ñoom dañuy sonn te coono ba du leen jural benn njariñ. Dañuy ànd ak jullit ñi di def li ñuy def yëpp, jullit ñi di xaar fayu Yàlla, di xaar aljana, ñoom xaaruñ dara. Kon kay ñoom ñoo dese, ñoom ñoo manqué. Walakin waaye laa ya'lamuuna, xamuñu. Waaw, loolu it ci melokaanu munaafiqoon yi la bokk. Ñaare ab naafiq saa boo koy digal lu baax mu xeeb la, tuutal la, doyadal la. Gis nga ñii ne leen aminu kama amana naas, ñu ne anuminu kama amana sufaha, ndax dañuy gëm comme way manqué, way dese yële. Loolu moo ñuy fàttali xadis bi nga doon jàng démb, muy Ubaydullahi Ibnu Ziyad, bi kenn ci saxaaba yi ñëwee Aïd Ibnu Amri di ko laabire, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kilifa yi yilif nit ñi ña ca yées mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee ñooy nekk mattum safara, alxutama. Wattu la ko bokk, wattandikul di bokk ci ñoom. Amut lu mu koy tontu lu dul toogal, yow yaa ngi bokk ci anta min nuqaalati saxaaba, yaa ngi bokk ci saxaaba yi gën a ñàkk solo, nga xam ne ni cox mel ci dugub nga xam dugub bi dañ koy soq génnee cox ba sànni ji, wala ñu jariñoo ko ci leneen loo xam ne du am solo lool.
Yow noonu nga mel ci biir saxaaba ya. Gis nga tontu lu ñaaw loolu mu tontu ko, te kooku doon kilifa bokk ci saxaaba yi ñëwoon di ko laabiri rek, mu soofantal ko, doyadal ko, ne ko yow min nuqaalati saxaaba. Kan moo ko wax ne saxaaba yi dafa am ñu doyadi bañ di leen méngale akub cox? Lu may moom moo bañ ku koy wax dëgg, bañ ku koy laabiri rek. Waaye loolu laa xar wax. Gis nga Ubaydullahi Ibnu Ziyad moomu ca Karbala bi ñuy rey Sayyiduna Xuseynu ak lu bari ci setu yonent bi, moom moo jiitu woon xare booba, moom moo jiitu woon ña rey Sayyiduna Xuseynu. Ba ko Yàlla di rey it ci deegu ñaaw ak mujj gu ñaaw a ñaaw ci la dee. Ndax bi ay nit jógee fipp ne dañuy fayul Xuseynu, di xeex ak moom ba jekk ko, rey ko, rendi ko mook ñam àndaloon, yenu seen bopp yee yóbbu. Nee nañ fañ teg seen bopp yi ca buntu jàkk ja, toog nañ jaan ñëw, jaan ñëw daw di wër ci bopp yi ba àgg ci boppam Ubaydullah Ibnu Ziyad, dugg ci biir gémmiñam, génnee ci bakkan bi, dugaat ci bakkan bi, génnee ci gémmiñ gi. Te booba kenn sulugul bopp bi. Loolu xam nga mujj gu bon a bon la goo xam ne ñëpp xam nañ ne kii ma nga safara. Kooku donte Amir la woon, toog yilif Basra, Kuufa, nekkal fa amirul muminin, jiite fa jullit ña, waaye xam nga ne sa dëgg-dëgg gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Moo tax mu doon doyadal saxaaba yi, saxaabi yu bu màgg boobu, di ko tontu lu ñaaw lool. Loolu ci melokaanu naafeq la bokk. Saa boo ko dee digal lu baax rek mu doyadal la, tontu la tontu lu ñaaw a ñaaw, ndax bëggul ku koy wax lu baax. Wa ba tey seen melokaan ñetteel bi, wa ida laqu, buñ dajeek alladina ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, qaalu, ñu ne amanna, gëm nañ. Wa ida xalaw, te bu ñu wéetee, ila shayatinihim, jëm ca seen shaytaane ya, bu ñu wéeteeg seen moroomi naafeq ya, wéet ak kilifa yéeféer ya, xaalu, ñooy leen innaa naka ñun maakum, yéen lañ àndal, fu ñu dem rek farfa. Innama naxnu, naka ñun, mustahzi'uuna, way yejji lañ, dañuy saboote jullit ñi, dañ leen di reetaan, waaye gëmuñu dara. Dañuy dajeeg ñi gëm ñi ne ñun gëm nañ, suñ téere jàngaloon nañu melokaanu yonent bi, gis nañ ko ci Muhammad mi, xam nañ ne moom la, kon gëm nañ ko. Bu ñu wéetee ñoom i neen, wala ñu dem ci kilifa yéeféer ya ne leen inna maakum, yéen lañ àndal. Lañ doon wax jullit ñi gëmuñ ci dara, dañ leen doon saboote rek. Innama nahnu mustahzi'un. Yàlla ne allahu Yàlla yastahzi'u, dana yejji, dana saboote, bihim, ci ñoom, wa yamudduhum, dana leen tëbbu, fii tuxyaanihim, ca seenu bew, ya'mahuuna, danañ gumba. Yàlla ci boppam bu waxee ne yastahzi'u, Yàlla day saboote, day reetaan, da leen di yejji. Loolu la arab di tuddee mushakala, mooy ku la wax nga tontu ko ca nam la waxe. Misaal bi mooy la shaa'ir boo waxoon: qaalu iqtarix shay'an nujid laka tabqahu qul tutbaqu lii jubbatan wa xamisa. Gan gi ñëw, ña ko war a ganal ne ko iqtarix shay'an, léegi proposé, waxal dara loo bëgg ñu toggal la ko. Te moom soxlawul lum lekk, li ko gën a yitteel mooy lum sol. Moo tax mu ne biñ ne ma iqtarix shay'an nujid laka tabqahu, ma ne leen qultu, ma ne leen itbaqu lii, toggal leen ma jubbatan, am mbubu, jubbatan wa xamisa, toggal leen ma mbubu, yére bu ma sol laa bëgg. Loolu mooy musaakala. Xam nga ne mbubu duñ ko togg, am dañ koy togg? Mbubu dañ koy ñaw. Kon li mu doon wax mooy ñawal leen ma mbubu, waaye comme ñoom ñoo ko tudd baatu togg, mooy leen toggal leen ma mbubu. Loolu comme ñoom ñu ne nañ innama nahnu mustahzi'un, Yàlla ne allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, da leen di tëbbu, fii tughyaanihim, ci seen bew ga, ya'mahuuna, ñuy gumba. Al-amahu mooy gumba xalaat, ki nga xam ne dafa sànku, réer, xalaatam lépp réer, donte ay bët ma ngay gis, dafa gumba ci xalaatam. Loolu mooy al-amahu. Dañuy wax amiha ya'mahu ca mudaari ba, ismu faa'il ba huwa amihun, mooy aji gumba la ci xalaatam. Ulaayika ñooñu, ulaayika ñooñu, alladina mooy ñi nga xam ne ishtaraw, jënd nañ, ad-dalaalata, ak cànku ak réer, bil huda, ci njub. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo gis ak njub, dañoo gis dëgg mu leer la naññ, ñu bàyyi ko fi dem topp yoonu sànku, topp yoonu ak réer. Dañoo weccee njub gi, yoonu jub bi ñu waroon a jaar, dañ ko weccee jaar ca yoonu safaan ba. Loolu lay niru leeg luñ jënd. Te sa dëgg-dëgg jënd la, ndax jëf ju baax Yàlla da koo jàppandal lool, waaye lu bon lu ci bëree bëri dafa jafe. Ànd ak nit ñi dañuy sonal seen bopp di ca jëlee ay bàkkaar. Tey daanaka conférence boo fi dégg rek, waxtaanu diine fu ñuy jàngale diine, Da nga fay dem toog, mën faa dégloo xam-xam, mën faa jariñu, mën faa waaroo, te kenn du la fayeeku dara. Waaye fa ñuy moyee Yàlla di fa tëgg ka fecc, dañ koy miire, tëj bunt ya, bala ngaa dugg nga dagg billet fay lu cher. Te pourtant nit ñi dañuy dem di dagg ay billet bari fa lool. Fa ñuy waxee Yàlla nag kenn laaju leen fa dërëm, ñu bàyyi ko fa. Boo ñëwee ci xeeti naan yi, muy sàngara yeeg yooyu nga xam ne dafa cher lool, am na naan yoo xam ne ñoo ko gën a neex, gën koo teey, gën koo yomb, wala boo bëggee sax ñu may la ko. Koo ko fi bàyyi dem di jënd lu cher la le, loolu mooy yow yaa bàyyi ak njub dem di ko jëndee ak réer. Dafa mel ni Yàlla dalaa may ak njub ne la mi ngi nii jëlal, nga dem yow di jënd di sonn ngir ak réer. Dañ laa may aljana, ubbil la ko, mi ngi nii, nga lànk bañ a dugg dem di jënd sawara. Ulaayika alladina ashtaraw dalalata bil huda. Loolu nag ku ko def, buñ la waxee buñ la waxul, xam nga ne yow sam commerce da nga perte. Fama rabixat bénéfice wul tijaaratuhum seen yaxantuma, seen commerce boobu day lu perte la. Wama kaanu te nekkuñu muhtadina di way gindeeku. Ba tey mi ngi noonu, bokk na ci melokaanu naafeq yi. Kon waaw, buñ ñëwee ci jullit ñi ne yéen lañ àndal, buñ demee ca seen mbokk yi ne yéen lañ àndal. Waaw, naafeq nag ni mu amee ci lislaam noonu la amee ci yeneeni diine. Nettali nañ ne am na ci yahud ya dëkkoon Madina ku masa seeti benn xaritam boo xam ne ab jullit la, waaye maanaam munaafiq la. Ci bëccëgu weeru koor bi mu demee fekk jullit ba rendi am xaram, togg ko, boole ko graisse ga, togg ba mu ñor, mu toog bëgg a xewlu. Yahud ba it ñëw bëgg a lekk. Jullit bi ne ko waaw yow xanaa seen diine, yéen yahud, seen diine dafa xaraamal ci yéen graisse, te lii ma togg graisse da ca am, kon bul ko lekk. Yahud bi ne ko man ni ma mel ci yahud gi mooy ni nga mel yow ci lislaam ji, ndax tey bëccëgu weeru koor jullit ñëpp dañoo woor, yow nga mën a togg sax yàpp di lekk nii, man it noonu laa mel ci yahud gi rek, bu graisse araamee ci ñun it bu mu wéetee dama koy lekk. Kon ay ñaari naafeq lañ rek.